Mbokk internet Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Ñi ngi en direct ki nga xamante ni moom mooy Mame Matar bu Jamra. Ñëpp xam ko ci taxawaay bu am solo bi nga xamante ni ak liggéey bi nga xamante ni mi ngi koy liggéey ci réew mi, rawatina lépp li nga xamante ni dafa soxal réew mi, def ci dox kéemtalaay kantam ak li nga xamante ni moom mooy Jamra. Mon père, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf Ousseynou, ñu ngi lay delloo nuyoo, di fob nuyoo bi di ko teg sa loxo nga mën ko wasaare ci mbooleemu technicien, animateur u Sans Limite. Te sorale ci mbooleem téléspectateurs yi ak followers u Sans Limite, incha Allah.
Alors, appel bi nag, li ko sabab mooy dañu dugg barki démb ci 15 août, te saa yu 15 août bi dee ñëw rek, xale yi dañuy màbbeeku, ñu ku nekk ak fa ngay taamu ngir dem fa. Mais saa yu ñu duggee ci 15 août, fête yi bu passé rek dafay am ay effet, maanaam dafa am ay conséquences yu négatif. Vidéo yi di circuler, lu toll ci 23 vidéo, ay xale yi nga xamante ni dañ ci nekk di def naka sudul noonu. Loolu déjà, ban appréciation, ban gis-gis nga ci am ci mbir moomu?
Waaw, xam nga lii ñëpp a xam te fàttali rek la, parce que ni ñiy déglu ñoo ma ko gën a xam foofu. Suñu jamono yi maam dañu daan waxtaanee mbirum penc mi sa taatu garabu guy ga wala sa suufu garabu benteñe ba. Fa lañ daan takkee sëy, fa lañ daan juboo di ko jubóole ñi juboo di ko, et cetera. Waaw, 200 ans, 300 ans plus tard, ak l'apparition des nouvelles technologies, penc yi dañu soppeeku. Léegi c'est des plateformes électroniques. Facebook penc la, YouTube penc la, Instagram penc la, ak yeneen ak yeneen. Waaye ñoom, ni suñu maam yi daan def la ñuy def. Parce que suñu maam, penc yi dafa amoon code de conduite. Dañ naan penc mi day lii la bëgg, lii lay bañ. Kenn du fi saaga, kenn du fi ñàkkee teggin mag, kenn du fi def na ko si dul noonu. Léegi plateforme yi, ñun ñëpp jaar nañ ci ba ñuy bindu YouTube wala Instagram wala Facebook. Boo defee nom, prénom, adresse, et cetera, âge et tout, am na ci suuf lu ñuy wax les règles de la communauté. Ñoom dañuy poser ay conditions. Waaw, fii kenn du fi jàllale de la pornographie, kenn du fi jàllale de publication bu aju ci wàllu boddi konte ci wàllu xeet, kenn du fi def la promotion d'armes. Wax la ba lépp a jeex, boo d'accordé nga ne j'accepte, nga daal di dugg. Soo nee non, je ne suis pas d'accord, ñu éjecté la, doo bokk. Kon c'est pas forcé. Voilà, bu ko defee nag, dëkk yëpp dañu inspiré wu ci loolu, daal di nasaat seen législation. C'est le cas du Sénégal. Sénégal nas na fii ci Assemblée nationale, du loi wu Jamra, du loi wu Sans Limite, la loi 2008 11 du 25 janvier 2008 qui interdit la publication sous quelque forme que ce soit, vidéo, son, image, de publication qui porte atteinte à nos bonnes mœurs et qui met en péril la santé mentale et morale des enfants et qui dégrade l'image de la femme. Assemblée nationale souveraine moo ko woote. Alors ñi ko jalgati, gis nañ conséquences yi. Def na 2 at ci ginnaaw. Yaa xale yooyu doon jàllale ci réseaux sociaux yi benn bande annonce d'une série pornographique. Parce que dañuy futti jigéen ni ko ndeyam jure, ba pare mu am des scènes érotiques au lit. Ñu dànkaafu dànkaafu, ñu bañ. Ñun duñu ay gendarme de la morale, duñu ay directeur de la conscience de qui que ce soit, mais dañu bokk ci penc mi, am fi droit, am fi àq, am fi yelleef, am fi njaboot. Alors ñu daal di leen yóbbu ci ñoom ci yoon, procureur fëgg leen 17 jours de prison, les de détention préventive. Jour procès ba, réalisateur bi ak producteur bi ñu fëgg leen 2 ans de prison avec sursis. Acteurs yeeg actrices yi, 6 mois de prison avec sursis. Dañu ne ci dëkku yoon. Parce que penc bi ñun ñëpp a ko bokk. Tubaab damay faral di wax naan votre liberté s'arrête là où commence celle des autres. Waaye yow, la nga bokk ak nit ñi nga jël ci sa wàll, la nga moom nga jël ko ba noppi, la nga bokk ak nit ñi nga ne danaa ko nappaaje nu ma neexee. Ku ko def rek, yoon a ngi fi. Voilà, looloo waral nag noonu yoon dalee ci kaw waa Sans Limite, waa Cirque Noir.
Cirque Noir.
Ba arrêté nañ série bi. Noonu la yoon dalee ci kaw ñaari kàngam yu jigéen yu yëngatu ci wàllu showbiz. Jarul may tudd seen tur parce que tuub nañu léegi, génn nañ ci. Kii tëdd na 6 mois de prison ferme, kii tëdd na presque une semaine de détention préventive. Dëkku yoon la. Alors c'est l'occasion nag ma rendre hommage ku ràññeeku woon lool ci affaire Anytime bi te coow toppoon ko lool il y a quelques mois, mu di Mame Ndiaye Savon.
Parce que Jamra du jóg rek yóbbu la ci yoon. Dañuy la woo daal di def li l'islam wax. Wa amruhum shura baynahum. Nee na sa moroomu jullit bu tarxiisee, bul ne bërit dem sa penc ma di xawi suturaam ak di ko jebaane. Da nga war a wax ak moom, parce que kenn ci ñun matul, dañuy mottalinte rek. L'islam a ko wax, ak diinu nasiqa, diine mottalinte la ak laayanti biir. Kon woowoon naa ko, muy Mame Ndiaye Savon. Nangu na son tort, xam na le la mu def ëpp na. Surtout une femme mariée sous prétexte que da ngay def anytime di wane say cër te nga am boroom kër. Nangu na tooram. Mu ne ma naka laa koy mën a corriger? Ma ne ko ah, l'islam day prévoir na tooñ, parce que Yàlla xam na ne ñun matuñu. Waaye noonu mu prévoir que tooñ mën na dab nit ki, noonu la l'islam prévoir tuub. Ma ne ko charte tuub nag ñett la: mooy nga reconnaître publiquement que yaa tooñ, ñaareel ba nga exprimer publiquement sa njéggal, ñëpp dégg ci, ñi amoon naqar yëpp dégg ci, ñetteel ba nga jël engagement moral ne doo ci dellu si. Mu ne ma naka laa koy mën defee? Ma ne ko da ngay def vidéo rek, jarul la guddal, 2 minutes, 3 minutes. Yàlla dogal na Mame Ndiaye Savon def na ko. Wasaare na ko ci réseaux sociaux yi, yónnee nañu ko ñun Jamra. Ñu yónnee ko kilifa yi meroon yëpp ci yooyu mu doon def. Mbir mi jeex. Li bon nag mooy nga tooñ ba noppi di persister. Parce que tubaab dafa ne ce n'est pas commettre une erreur qui est mauvaise en soi. C'est persister dans l'erreur qui est diabolique. Voilà, Yàlla dogal na nag yii nga ma nettali nii, conséquence su wala boog prolongement au 15 août bi. Nga xam ne yu bon yu bari yu ñu fa def te filmer ko. Dès le lendemain, le 16, maanaam tey, ci lañ koy fob di ko wasaare ci réseaux sociaux yi. Ñoom def lu bon yemuñu ca, waaye dañuy wasaare mbon. Newuñu ci dëgg, newuñu ci yoon, ndax penc mi da nga ko bokk ak nit ñi. Alors léegi nag ñun am nañu benn commission de visionnage. Et parce que je rappelle que Jamra du seetaan série, du seetaan lomotif ak yooyu, amuñu jotam. Bureau exécutif yi ñu ngi si yeneen liggéey. Mais ni Babacar Diagne CNRA, le conseil national de régulation de l'audiovisuel amee commission de visionnage. Ñuy mën di alerter, Jamra am na commission de visionnage. Ay bénévole lañu nag, des bajjenu gox, des enseignants, des sëriñu daara, des étudiantes et des étudiants. Alors ñooñu ñu ngi liggéey ci mbir mi. Suñu paree les 23 ou 25 vidéos yi nga xam ne ràññee nañu ne ñu ngi rajaxe réseaux sociaux yi te new ñu ci yoon. Bu ñu paree nag ñun dinañu xam nag ban taxawaay lañ ci am, ndax dëkk bi dafa am yoon, incha Allah.
Bu aajowoo plainte wala bu aajowoo lijjanti ay numéro ci seeni waajur, ndaxte ñoom xale yi ñu su bari affiché wu nañ ba ñu bëri xàmmee nañ seen kanam, ndax da ngeen di jiital waxtaan ak seeni waajur boo leen xamee, wala da ngeen di dem directement à la plainte?
Waaw, waxtaan rek, parce que xam nga bi école di tëj ba xale yi di waajal seen semaine culturelle boobu ñuy faral di tuddee Fosco. Yaa ngi fàttaliku y a un mois am na vidéo bu ñaaw boo xam ne lu mësula am ci école yi ñu ngi ko fa doon def, mooy genre anytime. Futteeku sol yi becco ki fer, wane say cër, de l'exhibitionnisme sexuel, de la pornographie. Alors ba ñu ko yëgee, comme ni ma la ko waxee rek, l'islam bëggul nga tëb bërit dem sa penc ma di jebaane. Mais dama woo Anne-Marie Javouhey, woo monsieur Niass bu école les pédagogues, ñu daal di waxtaan, mbir mi leer. Ndekete ñoom ils ont été infiltrés par une autre école bu ñëw ci seen semaine culturelle bi nga xam ne Anne-Marie Javouhey moo leen abaloon ses locaux. Ñu doon ko fa def. Te pourtant bu ma toppoon mërirandoo yi ci réseaux sociaux yi, dinaa dal ci kaw, dégg nga, les pédagogues à tort. Dinañu dal ci kaw Anne-Marie Javouhey à tort. Parce que ñoom les pédagogues seen semaine culturelle jeexoon na. Anne-Marie Javouhey locaux yi rek la ñu appelé. Kon nag école yi doon def final ñoo fa dajaloo, daal di fa def loolu. Kenn ci ñoom nag, benn groupe infiltré leen, def fa yu bon yoo xam ne mooy yées anytime. Alors looloo waral nag tey lu baax bu ma tey lu woon, dinañu tooñ les pédagogues, dinañu tooñ Anne-Marie Javouhey. Kon lii tamit c'est la même chose. Def 15 août bi passé na. Am na ñu ko célébrer ci anam gu sell, ndax feetu kii la, beneen diine la. Waaye am nañu ci profiter pour se livrer à de la débauche et de la perversion. Voilà, bu ñu defoon seen débauche ak seen perversion entre quatre murs, seen problème la. Waaye dañu pare di wasaare mbon. C'est inacceptable. Parce que réseaux sociaux yi, bu doon yow Ousseynou ak man rek, nous on est assez majeur.
Xaa bu ñu on sait à quoi s'en tenir. Waaye suñu doom yi, suñu ay jarbaat, ay 15 ans, 16 ans, 17 ans dañ ciy dugg. Yow Ousseynou, mën nga sonn ci sa doom wala sa jarbaat. Loo am investir ko ci moom, yóbbu ko ci sëriñu daara, ñuy ubbi dënn bi di si jëmbat imaan ak tawxiit. Ca kër ga yi tamit tàyyiwuloo, guddeeg bëccëg yaa ngi koy xiir ci jom ak fulla ak fayda ak di sellal pendant 10 ans, 15 ans. Waaw, mu dem seetaan benn lomotifu 15 août wala benn anytime bu satanique bu 5 minutes rek, 5 minutes rek, teew yar nga sa doom 10 ans, 15 ans.
15 août.
En 5 minutes ñu bëgg a màbbal la nga def lépp ci sa doom, c'est inacceptable. Alors loolu waral nag, pour tontu sa laaj, commission de visionnage bi ñu ngay liggéey. Ñu ngi commencé di trier yi nga xam ne ay vidéo la yoo xam ne dañu nëbb seen kanam. Parce que xam nga nit ki boo demee bay nëbb sa kanam, xam nga ne newoo ci yoon. Alors bu ñu paree nag, après ñun dinañu xam ban taxawaay la ñu am, te su boobaa dañ koy siiwal. Voilà, yi nga xam ne dafa laaj ñu woo leen wax ak ñoom. Parce que xëy na dañu réer. Ñu def nañu defoon ak Mame Ndiaye Savon. Wax ak moom, mu daal di wëlbati ko def benn vidéo jéggalu, coow li jeex. Ñi dëgër bopp nag, incha Allah, dinañ leen yóbbu ci commissaire Ali Kandé, brigade de cybercriminalité. Yóbbu leen ci commissaire Florence Mendy, brigade des mœurs, ñu fëgg leen la loi 2008 11 du 25 janvier 2008. Voilà.
Mais jaajëf, mais xam naa fi ñu daaneel rek, am na beneen vidéo tamit bi circulé, ay góor yi nga xamante ni dañ cey sol ay solu jigéen, takk ci ay fer di fecc. Mu nekk phénomène boo xamante ni naam xawoon na fee nekk ci wàllu sumbi yeeg yooyu, mais bii da cee rawati ndax ñetti góor yu rangaloo di fecc mel ni ay jigéen yu fecc def ay fer ak yooyu. Loolu tamit ban appréciation la ci Jamra di am?
Waa, xam nga Kocc Barma dafa am baat bu am solo bu mu wax ci boobu wàll. Maanaam dafa am ñu am ay feem ci mën a dàq ginaar waxaale seen soxla. Maanaam yow Ousseynou, dafa mel ni rek ma mere la, xaw ma nu may def ba eggee la sama mere gi ma la mere. Waaw, ñu toog nii ci bangu grand place bi rek, benn ginaar romb. Da bu ma koy dàq naa ko ne kes rek mu dem, mais au lieu de ça, ma ne ko kes jóge fi waay, sa cuukeel bu mel ni cuukeelu Ousseynou. Loolu mooy dàq sa ginaar waxaale sa soxla. Kon am nañu information yu dëggal li nga wax. Am na ay góor jigéen yu infiltré anytime yi. Am na góor jigéen yu infiltré lomotif ak yeneen xeetu ñaawteef yi am par le 15 août. Te dañuy solu mel ni jigéen. Waaye ay góor lañu. Voilà, kooku traitement à part la laaj. Waaye dindi yoon dana ko jëflanteeg ñoom. Réew mi dañ ko bokk. Ku bëgg a bon sa bon, bonal sa mbon. Mais kenn amul droit bon sa bon ba pare ne danaa wasaare mbon. Loolu du affaire u Jamra, du affaire u kenn, waaye loi dëkk bi moo ko tere. La loi 2008 11 du 25 janvier 2008 condamne tout individu qui utilise un moyen électronique quelconque pour diffuser sous forme d'image, de son ou de vidéo des images contraires à nos bonnes mœurs et qui portent atteinte à la santé mentale et morale des enfants et qui dégradent l'image de la femme. Loi boobu Jamra moomu ko, Assemblée nationale moo ko voté. Bu ko jalgati, Jamra yóbbu la ci procureur. Voilà.
En tout cas kontaan nañ ñun Sans Limites bu baax a baax ci disponibilité bi. Saa yu ñu la soxlaa rek nga daal ñu koy yombal lombal yombal. Loolu moom kontaan nañ ci bu baax a baax.
Waa kay, jërëjëf Ousseynou. Kon nag yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Dammal laafu seytaane. Nasaxal pexe lobby yi yëpp, lobby yi la. Comme que jéem nañu jaar Sénégal fu ne pour daganal ngóor jigéen, mënuñu ko. Léegi nag dañuy utiliser ay événements yu ñàkk fayda rek. Waaye ils nous trouveront sur place. Fii la ñuy fekk Jamra, fii la ñuy fekk Sans Limite, incha Allah.
Incha Allah rabbi, incha Allah, incha Allah.
Waaw, réew mu tedd bii nga xam ne fii la Bamba tëdd, Maodo tëdd, Baye Niass tëdd fi ak ñeneen ñu baax. Réew mu teddee nii, ku ko bëgg a toroxal yaay torox, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah. Information bi dinañ ko toppandi, lépp li nga xamante ni Jamra daal dina koy décider à travers seeni publication Facebook yooyu. Xam ñun dañ leen di topp ba ci Facebook, lépp li ngeen fu publier rek dañu koy relater, incha Allah. Bu jaree également ñu déplacé wu.
Waaye tamit na ngeen jéem seet noo leen dugalee seen loxo ci combat bi contre l'immigration clandestine.
Waaw, incha Allah.
Voilà, maa ngi ñëw publier ci benn affaire léegi ci utal nañ leen 100 000 mètres carrés foofu ca fële Kounoune. Déedéet, Toubatoul. Dans l'arrondissement de Thiénaba. Waaw, ministre de l'agriculture moo ko xàppati joxe ko muy participation. Parce que jeunes yi ay wax ak i ay xutba ak ay yëpp téyewu leen. Waaw, jeunes yi seen yaakaar moo tas. Dañ leen war a jàppale ñu am ci lu ñuy yëngatu, am lu ñu yëkkati di def seen poste. Voilà, dinañ ko continuer ci ministère yëpp. Ministère bu ne na nga am loo def.
Ndax xale yi mën a toog, gëm seen bopp, toog ci dëkk bi liggéey. Waaw, dossier boobu xam naa bu ñu demee ba ca kanam, yéen Sans Limites, bëgg naa ngeen dugal ci seen loxo, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah, bu jëree ñu invité leen. Mais nag suñu papa ji, yow nag dafa mel ni ñëwagoo suñu plateau ba léegi.
Dafa mel ni.
Ñëwagoo suñu plateau, maanaam seet see guñu fii ci Sans Limites daal. Ñëwagoo fi si plateau.
Ah, loolu fu mu ne?
Mi ngi Ouest Foire, case des tout petits.
Defe naa mos naa fa ñëw de, xëy na dafa yàgg rek.
Mais boobu jamono boobu, mais léegi Sans Limites dafa gën a yànj, war ngaa ñëw si plateau yi def si ay ñaan.
Ah waaw, dégg naa da ngeen moderniser seen studio bi.
Waaw, incha Allah.
Dégg naa léegi yéen a ngi wujjante ak CNM ak NBC.
Macha Allah.
Ak France 24, c'est très bien. Ca kaw ca kaw ca kanam rek, incha Allah.
Merci beaucoup.
Ok, jërëjëf.
Ah, merci beaucoup. Mi ngi noonu, ñu seqoon waxtaan bu gàtt ak Mame Matar bu Jamra, mu indi woon ay leeral ak taxawaay bi nga xamante ni Jamra fas yéene na ko taxaw ci vidéo le motif yi nga xamante ni jamono bi mi ngi lëmb réew mi di après 15 août bi, ak vidéo bi nga xamante ni anytime bu ay góor solu solu jigéen mel ne takk ay ferek lu ne donc en tout cas, comme ni mu ko waxee rek, xeex bi xeexu ñëpp la. Lépp li nga xamante ni dafay gàkkal deru Sénégal, lépp li nga xamante ni dafay gàkkal deru doomu aadama, képp kuy def lu bon sañ nga ko def, mais def ko ci sutura nga la, waaye bu ko tas, ndax am nañu ay rakk, am nañu ay doom, te bëgguñu quand même ñuy màgg di gis ñi. Te képp ku ci def tamit, conséquences yi dafay këpp ci yow, ndax nga dem ba am jëkkër, ñu naan la sa yaay, sa ndey sax la nañ la koy waxee. Vidéo bi moo nekk nii, 15 août 2023 ba moo fa nekkoon nii, moo doon def lii, moo jëloon paaka ba di ko dugal ci awra ya, ak moo jëloon mbott ma di ko dugal ci awra ya. Donc mu nekk lu doy waar. Mu nekkoon Zeyna ci réalisation bi, nekkoon Ousin ci présentation bi. Jaajëf.